Ci dossier bi, dama bëgg ñu taxaw ci maanaam façon bi ñu traité information bi, c'est-à-dire que dafa feeñal benn yàkkamti gu nekk ci biir, waaye itam yenn ci ay tiktokers yoo xamante ni ñoom itam dugal nañ seen loxo ba nga xam ne enquête bi dafa mel ni ci internet bi lañ koy defee. Est-ce que loolu itam doon na lu sérieux ci koo xamante ni bakkanam dafa wadd?
C'est gars yi ñoo sérieux wul. Te nag man lu tax man ne gars yi ñoo sérieux wul?
Waay.
Dañuy fooyee bakkan. Ñenn ñi ma liir, bu ma leen liiree dama ne.
Micro bi waay.
Waa ñii dañoo yaakaar ne ndax ñi ñu wax ne danoo dee, danoo dem vacances pour ñu ñibbi si ginnaaw suba wala weer bi.
Waay waay waay.
Moo tax ñu waxee nii wala vraiment c'est quoi? Après ma dem ba leen di comparer ak ñi xaw a rey, parce que insensibilité laa gis, indifférence. Mooy lii nu mu métti, ñëpp di jooy, c'est comme si yow gisoo métti bi. Est-ce que xam nga le jeune Wally, dañ koo jam 41 fois.
40?
41 fois, 41 coups de couteau lañ ko jam, c'est-à-dire jëlal paaka baa ngi nii di ko jam, di ko jam ba mu nekk 41 fois, 11.
Ok.
30.
Poussal, orienté le micro bi.
Ñu 11, 11 ci ginnaaw.
Waay.
30 ak benn boo xamante ni dañ koo jam ba mu dugg ci biir bi 7 centimètres. Mu faatu. Léegi ñu war a traiter loolu. Brigue dik bàyyi na la nga koy traité.
Waay.
En tant que xaw ma liveur nga da ngay joxe information, mais joxe lu gën, joxeel dëgg, waxal dëgg bi, bul fen waaye bul sosal kenn. Mais fii waxuñu dëgg. Ñenn ñi dañuy sosalaate koo xamante yoonam nekku ci, nga ne yow la, nga ne ko moom la. Léegi ñii nga xamante ne nee nañ jox police waxul kenn yow la. Police daf ne damaa njoxt.
Waay.
Loolu la police wax. Police waxul ne yow la yaa def de. Léegi police mi nga xamante ni moom la procureur de la République sant ne dama wóoral ma preuve, waxul preuve de, xam nga la ko wax, demal wóoral ma indice, indice la ko
Kon police du preuve lay jëli.
Parce que indice yooyu mën nga ko tuddee preuve, mais indice la.
Ok.
Parce que bu doon preuve mooy jàppal ne kon koo jàpp rek def Mais loolu indice la tudd.
Waay, bokk na ci biir, ok. Ok.
Indice mooy loo xamante ni lépp loo xamante ni jàpp nga ne lii niroo na li def wala ki def wala jàpp niroo na ki mel ni ki jàppale li tax mbir mi am, loolu la ñuy tuddee indice. À la limite mën na nekk renseignement.
Ok.
Léegi loolu la ñuy collecté, yóbbu ko ci kanamu yoon, yoon jàpp ne mën na ko considérer comme des preuves. Preuves yooyu noonu ñu ne la c'est des preuves tangibles, preuve béton mooy loo xamante ni mënoo ko dindi. Léegi police moom du nekku fi, nekkul fi di qualifier.
Ok.
Police day jàpp, du gis ne yow si bu dee ñu xool ne yow sa affaire leerul, ñu jàpp la. Kii bi gis nañ ko affaire am leerul, ñu jàpp la. Gis nañ ne waa ji dafa dee, waaye gis nañ téléphone am, kii la mujjee waxal, ñu dem wëri ko, mu dem Tamba, ñu jàpp ko. Ñu gis également yow tudd nañ la, yow ak moom jege wante ngeen, mais nag yow la mujjee waxtaanal, léegi nag yow lan nga ci, ñu jàpp la. Loolu du preuve, loolu mooy indice.
Ok.
Léegi nag bu ñu paree ci jàpp yooyu, police xamul, mais dafay wër ba mu leer ko ne ku ne lan moo ci sa responsabilité, mu jël mbir mi def ay PV, delloo ko procureur bi ko sant ne ko yaa ma waxoon ma wëral la indice concordant et probant, voilà li ma la indil.
Waay.
Mu teg ko ci taabal bi, mu xool, bu xoolee mu woolu ñëwee ne leen yéen dey policiers yi nee nañ kaay leen ñu wax. Léegi lii moo war a am, sénégalais yi nee nañ ñoom Diw moo rey.
Ñoo koy defal. Waay.
Kii moo rey. Doyul nga jël koo xamante ni du moom, du photoom, te yow dara wóorul la ne photoom, xanaa lu la wóorul sax bu ko dugal. Yow wax na la jàpp nañ nit, d'accord, mais ku ñu jàpp mënoo gis kanamam, da ngay jël photo jàmbur di ko illustrer, da ngay jël photo jàmbur di ko illustrer. Photo jàmbur boo gis doomi jàmbur la.
Waay.
Léegi nag photo jàmbur boo ko jëlee, kooku yaa ngi koy mettre en danger. Nee naa la ñi def lii, bu leen leeroon ne nit romb le mu leer la ne kii moo ko def, quel que soit fu mu nekk ci Sénégal laa wax, ñu defar ko affaire. Quel que soit, xamuma la Pikine de, mais quel que soit localité ci réewum Sénégal, mu leer leen ne kii la, mu leer la naññ comme nu mu lii dafa rouge, ñu xam ne kii moo def lii.
Oui.
Sëriñ bi kooku lu dem du yomb, du dem prison, dañ koy faat. Léegi loolu nga xam danger bi ak gravité bi, ngay jël photo jàmbur, yow mi koy jël Mën nga ne way dama doon yàkkamti, amoo ci intention bu bon, mais da nga fauté, waru ko jël.
Ok, mais est-ce que ñi nga xam ne ñooy def seen liggéey di enquêteurs yi, est-ce que dañuy basé wu ci benn liveur bu taal live am ne dem leen jàppi diw parce que jege woon na ko, wala dem leen jàppi diw parce que li mu wax dalul suñu xel? Est-ce que ci loolu la ñuy sukkandiku, wala ñoom itam am nañ seen yooni bopp?
Mooy enquêteurs yi.
Waay.
Sénégal, xam nga.
Parce que da ngay toog rek dégg ku gis ta gis ku taal live am, demal jëli cuun parce que ni mu waxee dalul sama xel.
Dafa am benn pa bu aay. Tubaab la. Je pense que Marc Belmarne, xam nga benn, xam nga dafa gaañu, je pense en 2022, moo doon def enquête criminelle ou impossible. Mais Sénégal, ci diggante bi ay doomam pa boobu feeñ nañu ci, dañoo bëri ku ne bëgg a def loolu. Ku ne. Te moom lu mu koy defee bokkul. Moom ko lu mu koy defee da koy def avec professionnalisme, te mu won la yoon ku ne dara bu xëyee lan moo ci mën a nekk responsabilité am, nan la mën a waxee ne ba nga xam ne diw même bu la ko waxul xam nga ne kii laale na ci mbir mi. Mais fii réew mi, c'est différent, c'est très différent. Dans lii dafa sensible, donc dossier, c'est une affaire judiciaire et policière. Justice moo ci dugal loxoom, dugal ci police. Donc bu dugalee police, police lu muy def information yooyu, dama ne mën nga gis yenn information yi, mais yenn information doo ko gis ci mbedd mi. Léegi ñooñu war la, ñooñu police, jour bi nga xamante ne ma ne la le 21, le 21, le mercredi 21 août 2024, fekk na waa DIC pare ci.
Ok, parce que dégg naa laataa ñuy arrêté ki ñu jëlee woon Touba, am na ñeneen ñu njëkkoon jàpp.
Mais sëriñ bi, man kay dama lay wax lu leer.
Waay.
Dama ne mercredi 21 août 2024 balaa 16 heures, DIC pare na ci corps yi, d'accord, def na autopsie, ñu def autopsie légiste Idrissa Pouye mardi le 20. Entre mardi le 20, DIC pare na ci corps, maanaam corps yi moom pare na ci moom, maanaam moom lu mu soxla ci corps yi pare na ci. Loolu moo tax ñu yóbbu leen, ñu suul leen. Léegi ci diggante boobu sax, sénégalais yi ñu ñenn ñi comprendre, ñu ne non, lu tax ñu koy suul, defuñu autopsie? Ils n'ont rien compris. La DIC pare na ci. DIC lu mu soxla woon ci indice am na ko. Léegi liggéey bi mooy médecin légiste mooy def liggéeyam, def autopsie pour déterminer le genre de mort et les coups fatal, le coup fatal bi créé bi tax nit ki dee. Léegi légiste bi kooku day confirmer rek qu'il a été agressé et violemment tué et lâchement tué. Léegi moo tax mu ne la 11 coups de couteau, 30 ici, benn boo xamante ni bu ñu xoolee profondeur bi, dugg bi 7 centimètres. Police loolu du liggéeyam. Police du ko intéressé rek mooy constaté nañ dee nañ, constaté nañ dañ leen agressé, constaté nañ dañ leen jàmpaaka, point. Gis nañ ne lii fekk nañ ko fi, kan moo ko moom, ñu kii, ah ñii de seen téléphone yi fekkuñ ko fi, fan la war a ne, ñu pisté exactement. Gis nañu ne ñii d'habitude kan moo leen di fréquenter, ñu xool, ñu dem wuyu ji. Dama ne même boo tëddoon dem fu gën a sori ci réew mi, waa ji dee, ñu ne la yow de mosoo toog une journée déggoonte woo leen wala toogoo leen di waxtaan. Waa ji dee, même boo ñëwul da lay jël si, da lay jël si, fekk la fi nga ne, ne la yow de gis nañu ne yow ak kii comme ay seex. Doo gis kee te gisoo kee dee na. Ah, xayma xëy na xam nga am na loo ci mën. Am na loo ci xam plutôt. Nga ñëw léegi, ñëw boobu ñu lay woo, waxul na la yaa def.
Tout à fait normal.
Renseignement, c'est tout à fait normal. Y a pas plus normal que ça. Léegi boo ñëwee, question yooyu lañ lay, loo ci xam, yëgoon nga ko, amoon nga pressentiment, lu tax lii, lu tax lee, boo ko même boo ko biddee weddi. Sénégal, il faut ñu bàyyi ne li nga may nëbb fekku ci lii.
Waaw, téléphone.
Waaw. Li nga may nëbb yow, di ko nëbb policier bi. Xam nga lu nekk sama bopp bii, policier bi mënul muus ko waane ba mu wax ne cuun li moom li la bëgg a xalaat.
Façon woo ko
Mënu ko.
Mais foofu ci lay dugalee sax relance. Que ci dossier bi nga xam ne ci lañ nekk, mu di affaire Aziz Dabala bi, benn jigéen boo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci wetam, muy Nabou Lay, yaakaar naa bu ma juumul. Biñ ko convoqué.